Yéen ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di jël seen bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa bu nekk, Yàlla na ko gërëm ci mu jóge. Di nuyu waa Yoff, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, xam nga, di nuyu Almadi Trao, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Yoff aussi, di gërëm waa Yoff, di gërëm sama xalifa général bi Maam Abdoulaye, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di ñaan Baye Abdoulaye Thiaw, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barke. Di nuyu Cheikh Mansour Diouf bi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba aussi, di nuyu sama sëriñ, Serigne Cheikh Fall, di nuyu Maam Saliou Fall, di nuyu Tijaan yi fi nekk, Xaadir yi, Ñaseen yi, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di la nuyu, di nuyu caméraman yi fi teew, di nuyu aussi assistance bi, di nuyu sama mbokk mbër yi aussi tamit, di nuyu staff yi Yoff bu baax a baax a baax, di nuyu sama coach Abibou, di nuyu sama coach Baye Gagne, di nuyu staff bi Kiri Yoff bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbër yi bu baax a baax a baax aussi tamit, di nuyu sama mbokk yi fi ñëw tamit, ku si mel ni Gaaro Gaar, di gërëm yenn Bambilor, di gërëm Koña de sama doomu ndey ak yeneen champion yi, sama waa équipe moom maa ngi bëggee ñëpp bu baax, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ma ci combat bi quoi.
Waaw, démb ñu seeti ki nga xamante ne mooy Anaconda, nga war a jàmmaarloo moom incha Allah le 6. Nee na da ngaa dugg ci loo xam lan nga wax?
Waaw, Anaconda moom xelam moo toll foofu muy wax loolu noonu rek, mais Caatu Ngéwél instant yi toll maanaam ku ma gis sax xam ni foofu ma quoi, damay lamb te barki Seydina Muhammad.
Est-ce que pare nga pour Sakhir Ndiaye xeex ak moom am Ndiaye joxal ñu?
Waaw, maa ngi gis muy wax loolu ay si affaire da ay géwél yi, na bàyyi yooyu noonu, bu mu dugg si domaine boobu, domaine boobu heure bu si duggee rek moom quoi. Moi je suis fier d'être griot, mais na bàyyi domaine boobu. Anaconda moom lu may wax ak moom dafa bariwul quoi. Maa ngi koy ñaan bu bés baa na ñëw dëggal boppam, bu dëggalee boppam dina xam ni géwél bi du géwél buy tàllal loxo, géwél buy duma waatee.
Bu fekkee Anaconda da ngaa jël kuy dee xeex?
Barki Serigne Fall, li ma lay wax mu dëgg la. Anaconda bu xeexee man mu duma ko, bu bëree ma daan ko. Moom lu mu bëgg rek, lu mu bëgg maa ko gën a pare fuuf. Combat bi dama see nekk ay coono. Maa ngi gërëm aussi sama coach Mouhamed, damay teg lu métti, barki Seydina Mouhamed met Rasoul, maa ngi koy gërëm bu baax. Combat bi teg na ma si. Man maa koy Dakar. Mooy man ak Boy Dakar, samay supporter lamb ñëpp xam na ni am na daan, am na daanu, mais combat boobu xam nga lan moo tax ma am leen samay supporter? Damaa ñëw bëréew ma, xeexu ma, bëréew ma, xeexu ma, daanu, loolu yabaate la. Te combat bi ñu ñëw incha Allah, Anaconda na taxaw fu mu taxaw dama ko fay fekk. Sama supporter yi incha Allah dama leen di ndam bu soobee suñu borom. Champion la, mais li si réparé du si man, li si man du si réparé. Anaconda bu soobee suñu borom, li may wax bu wax bi baree rek mooy loolu day daal. Anaconda man moom dinañ jëflante. Wax naa ko, nee naa ko